Babacar di lay nuyu, di nuyu ñëpp. Xibaar yi li ci gën a fës: Sénégal nekk ci bésub dëcc tey ji. Njiitu réew mi moo jël boobule dogal ngir ñaanal ak sargal ni ci ñàkk seen bakkan ci fitna yi fi woon fan yi. Président Macky Sall jël tam dogal dakal état d'urgence bi le 19 mars bi. Mu fekk njabootu Cheikh Wade mi ñu faat ca Parcelles bërki démb nekk ci naqar ak tiis, njaboot gi di jooy ndaw loolu yemook premier ministre bi fi woon Mahammed Boun Abdallah Dionne di woo njiitu réew mi mu jéggale ak dawal yërmande ci coow li. Gaz manqué jamono ji ci Ndakaaru gannaaw yëngu-yëngu yi fi woon tax sax bañ tëjoon ay station essence, wante waa ministère bi yor pétrole ñoom ñu ngi leeral ne manqué wul gaz bi, manqué wul, jafe-jafe rek moo am ci wàllum séddale mi. Daañu ci xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu nii ci ay faram-fàcce. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak drapeau Sénégal. Naka tey ji nag ñu koy wàcce sunum réew nekk ci tiis, di fàttaliku ñi nga xam te ne ñoo ñàkk seen bakken ci manifester yi fi amoon fan yi ba ñu faat ci ay nit. Njiitu réew mi nag moo jël boobule dogal nag tey ji. Kon gannaaw li nga xam te ne xewoon na fi ci geneen wàll, moom njiitu réew mi woote jàmm, xam ne tamit ne li nga xam te ne mooy état d'urgence bi ñu fi tegoon ndax mbas mi di coronavirus, kon lan la di état de catastrophe sanitaire dina jeex kon 19 mars, di 17 ci weeru mars bi. Dogal yooyu nag mi ngi ko jël démb, fësal ko ca ndajeb conseil des ministres ba doon amal. Amadou Sabar Ba.
Njiitum réew mi jiitu na mouvement bi nga xam ne ñoo taxaw di sàmm lii di démocratie fii ci suñum réew. Macky Sall décrété na ci alxamis ji 11 ci weeru mars journée deuil national, mu jagleel ko ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni bakkan ci manifesté yi nga xam ne xewoon na fi ginnaaw bi ñu arrêté ki nga xam ne mooy opposant bi di Ousmane Sonko, ñu koy tudd ci mbiri siif ak menace de mort. Ba tax rek drapeau yi dinañ ko wàcce ci alxamis bi ngir ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni bakkan ci yooyu le manifesté. Ci loolee njiitu réew mi Macky Sall mi ngi woo ñi nga xam ne ñooy askanu Sénégal, rawatina ndaw ñi, ñu ànd ak dal ak sérénité ngir ñu mën a sàmm jàmm ji nga xam ne moo mës a am fii ci Sénégal. Muy rafetlu taxawaay bu am solo bi nga xam ne takk der yi def nañ ko ci bile mbir, maanaam anam yi nga xam ne géré nañ ko fi ne yi fi amoon ci fan yi ñu génn. Waaye fàttali tamit ne mouvement bi nga xam ne moo taxaw ngir aar lii di démocratie, ñoom it dinañ amal journée deuil national, ñu jàpp ko ci àjjuma ji. Ca samedi ga ñu fas yéene amal benn marche pacifique fii ci place de la Nation. Ci li nga xam ne moo soxal mbas mi di coronavirus, njiitum réew mi Macky Sall annoncé na dina dakkal li nga xam ne mooy état de catastrophe sanitaire. Loolee nag mu fas yéenee jeex ci 19 ci weeru mars bi bu minuit jotee.
Amadou Sabar Ba, ñi fàttali ne nag ñii di waa M2D, di Mouvement pour la défense de la démocratie, Aar démocratie, ñoom nag suba ci ajuma ji lañ jàpp ngir amal seen dëcc. Ñoom sax gannaaw suba ci samedi ji daañu amal ab dajaloo ñaxtu kon ca place de la Nation, loolu ngir sakku ñu bàyyi nit ñi jàpp ñëpp gannaaw coow li fi amoon ci Linguère. Waa Pastef ñoom def na lu ñu mel ba noppi, ab doxub ñaxtu la ñu amaloon démb foofu lay ca mbeddu Linguère yi. Profité nañ ci sakku ñu bàyyi ñi ñu jàpp kon ñu bàyyi leen, waaye tamit sakku ñu daal di sàmmonteeg sart yi lu jëm ci wàllum élection yi ñu fi war a amal. Baye Assane Diaw.
Naam, nit ñi takkuwul woon, wante terewul waa Pastef yi fekk baax ci Linguère daal dinañu amal seen doxum ñaxtu ngir naqarlu li ñu duppee jaay doole. Bu naña di ki ko jiite.
Soo gisee ñu gën a ñëw taxaw fii mooy arrestation yi. Nit ñi ñu ngi leen di jàpp fu nekk, guddeeg bëccëg. Depuis que nag ba autorités yi jógee, autorités religieuses yi, autorités administratives jóg waxtaan ak le président pour ñu calmer la situation. Looloo tax woon dañuy arrêté suñu marche. Mais problème bi mooy dañuy continuer di jàpp nit ñi. Actuellement nii ma lay wax nii, dañ leen di dem ba seen biir kër yi di leen fekk di leen jàpp. Et nous sommes des citoyens. Ñi ñu jàpp ñëpp te teguñ leen ci yoon, ñu bàyyi leen. Que aussi élection ñu respecté calendrier bi. Monsieur le président gënu ñoo bëgg réew mi. Waaw, parce que démb fii la fare woon, suba kenn xamul fu muy fare.
Préfet bu Linguère di Latir Ndiaye dalal na leen ci njeexte li, teg ci sant leen ci anam yu rafet yin ko amalee.
Kon mën nañoo wax suñu xalaat, mën nañoo exprimer suñu naqar, waaye li nga xam ne am nañ ko suut ñu préserve ko, bàyyi aussi alalu jàmbur bañ ko yàq. Loolu yaakaar naa ci dynamique boobu ngeen aw, te loolu ñu ngi koy rafetlu, di leen ñaan nag ngeen continuer noonu. Message bi ngeen fi wax nag, yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko, ci tàmbalee ci chef de l'État ba ci suuf. Ñun ñii di administration dégg nañ ko, comprendre nañ ko, force de l'ordre comprendre nañ ko.
Farandoy Ousmane Sonko yi nee nañ dogu nan ngir bépp yëngu-yëngu saa yun si amee ndigalu ñi leen jiite ngir nooteel jeex ci biir Sénégal.
Démasquons les comploteurs! Démasquons les comploteurs!
RFM Linguère, Baye Assane Diaw.
Baye Assane Diaw fii ci Ndakaaru, ndaw bi di Cheikh Wade toll ci 22 at, moom nag dafa faatu ci manifesté woon ca Parcelles barki démb ci altine ji. Kon altine bii la woon, barkaati démb la woon. Kon ci altine ji moom nag ci jàppante yi amoon diggante takk der yi ak ñi doon manifesté si la ñàkkee bakkenam. Ca njabootam nag nekk foofu ca Parcelles, naqar ak tiis la ñu nekkee, rawatina nag ki nga xam te ne mooy seexam bu jigéen, moom lekkatul naanatul, jooy la dëkkee saa su ne gannaaw bi mbir mi xewee. Reportage Omar Mbow.
Cheikh Wade dem na bàyyi ci ginnaawam ab cheikham bu jigéen bi nga xamante ni bu mu génnee àdduna ba léegi kenn mënu koo nax.
Yaayam xaw a jaaxle, mooy seexam, mooy seex.
Ci néegu Cheikh foofee la Mariama tëdd di jooy ci bi mu yégée ne daal dinañu faat Cheikh te ñu rey ko par balle. Mbokk yi ak njegeñaale yi ñëw jaaxle lool. Bi Cheikh faatoo ba léegi nag, Mariama deful dara ci gémmiñam, lekkul, naanul, bëggutul dara ci àddunaam.
Moom nangu lekk booba léegi.
Ci tànku yaayam la tëdd, ci gémmiñam lenn rek lañ doon dégg, mooy ko ne moom dafa bëgg gisaat Cheikh.
Cheikh nekku fi, ñëwul jógal. Bu ñëwee dañ la ko wan, bu ñëwee ñu wan.
Famille bi jaaxle lool, tax ñu jël dogal ne dañ koy yóbbu hôpital xool.
Bu dee hôpital foofu xëy na bu ñu ko sampalee ay perfusion, xëy na mu xaw a. Mu xaw a Moom kàttan.
Dañ ko yóbbu. Amul demal.
Oto bi
Oto bi ñëw na. Waaw, nañ dem. Jógal rek, taxaw, jógal, taxaw, jógal. Ok, jàmbaar nga yow.
Cheikh Wade nag 22 at la amoon, moomee la ñu daal di faat altine bi ñu génn ca croisement 22, ginnaaw bi jàmmaarloo amoon diggante ndawu Parcelles yi ak policiers yi.
Mati, kaay yóbbu ko.
Ana oto bi?
Oto bu taxawee.
RFM Cambérène, Omar Mbow.
Omar Mbow, jàmmaarloo yooyu Cheikh Wade ñàkk ci bakkanam, li ko waral mooy li ñuy jàppoon Ousmane Sonko, njiitu Pastef, dañ ko jiiñ wàllum siif benn xale bu jigéen di Adji Sarr. Moom premier ministre bi fi woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne daal dinay addu ci mbir moom. Moom nag àndul ci li ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome doon wax ne ñi daan manifester ay terroriste, dana loolu dara amu ci, ay ndaw lu am ñu leen metti la. Sàkku na tam ci njiitu réew mi mu daal di jéggale ci mbir mi. Mahammed Boun Abdallah Dionne jagleel waxtaan wu yaax rajo Futurs Médias démb la woon, àndoon ceeg Babacar Fall ak Souleymane Niang Ndati Diop.
Souleymane, bul yàq waxtaan bi.
Déet, yàq mu waxtaan bi, dama lay laaj rek.
Déedéet, fii réew mi la ñuy wax.
Ah, loolu bokkul ci réew mi.
Non, xoolal, déet.
Du turub Ousmane Sonko, du turub Adji Sarr mi nga xam ni moom moo tekki tuuma ci njiital Pastef, du ci kenn koo xam ne nii jëwriñ ju njëkk ja woon tudd na saw tur. Loolu di wane rek ni Mahammed Boun Abdallah Dionne bëggul woon yëy yàbbi ci coow li nga xam ni moom moo jib ak manifestation ya ca aaju, bàyyi bakkan sax di ca rot. Naam sax bu fekkee ñaawlu na ko di jaal yi di njaboot yi, waaye dàq bépp mbirum terroriste comme ni ko jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi doon ruumandaate.
Non, xale bi may wax fii ci place de l'Obélisque du terroriste. Non, man dëgg laay wax.
Da ngay weddi waxi Antoine Diome.
Ma ne dama ne weddu ma.
Abdallah Dionne contredit Antoine Diome.
Non, ma ne bu la neexee, su ma ko waree contredire, dama koy contredire.
Jàmm dellusi muy digle ni nañu baale tey jéggale.
Damay ñaan man sama patron. Fi mu ko teg foofa la.
Maanaam.
Baale ku mu mën a baal, andi jàmm ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj.
Moom mi fi nekkoon secrétaire d'État à la présidence, jaare ci waxtaan wi mu séq ak RFM, weddi ba mu set wicc ci kàddu yi kii di Éric Zemmour, moom mi ni Ousmane Sonko buñ ko bàyyee, njiitu réew mu France di Emmanuel Macron moo def pression ci Macky Sall.
Li mu wax du dëgg.
Ah bon?
Du dëgg.
Macron woowul Macky.
Ma ne dama lay wax, xam nga am journaliste nga wax. Un ancien premier ministre moo la ko tontu ne ce que Zemmour a dit n'est pas vrai. Ndax réew du doxee noonu. Ma ne loolu c'est du pipeau.
Gannaaw fitna gi, Mahammed Boun Abdallah Dionne di dalal xel yi, mu ni njiitu réew mi xam na mbir mi fi mu toll bu baax a baax, te lépp li nga xam ni moom moo di tawat dina ci indi saafara ci anam yu mu gën a gaawee.
Ndate Diop, lu soxal sax mbir moomu, maître El Hadji Diouf di avocat, bokk ci avocat yu Adji Sarr mi tuumal Ousmane Sonko. Moom maître El Hadji Diouf kon tey jii ci ngoon dina janook taskatu xibaar yi ngir àddu ci mbir mi. Ñu fàttali ne moom nag maître El Hadji Diouf, këram ñi doon manifester dañ ko daan di woon taal ci ajjuma bi ñu weesu, këram nga nekk kon ca Maris. Maître El Hadji Diouf kon di janook taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon lay doon, ci bu 4 heures jotee lay doon ca Café de Rome, 8 heures tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di manqué gaz gu ñu nemmeeku ci yenn koñ fii ci Ndakaaru, lu ci mel ni Liberté 4 ak Liberté 5. Gis fa gaz nekk na loo xam te ne jafe na lool ci jigéen ñi, waral sax ba ñenn ñi jamono ji këriñ la ñuy toggee. Waaye nag borom dépôt gaz ñoom di dala xel yi ci ne lépp dina jaaraat yoon. Li waral yëpp mooy manifester yi amoon fan yi lañ tojoon ay station yi jaay essence. Reportage Pape Balla Gueye.
Gannaaw manifester yeeg yàq yi nga xamante ne moom la ndaw yi def ci biir réew mi yëpp, Dakar rawatina, daanaka jafe-jafe rek la daal di mujj jural askan wi, bokk ci ñàkkum gaz goo xamante ne bari na ci boutique yoo xamante ne ci Dakar amatuñu ko. Ca Liberté 4, Liberté 5, loolee daanaka moom la ñu fa nemmeeku jamono joo xamante ne ngir am gaz jafe na loolu, suñu sukkandikoo ci jaaykatu boutique bi di Alpha Diallo.
Nekk ni am nga gaz yow?
Non, instant bi moom awma gaz moom.
Lu ko waral?
Parce que dafa xaw a manqué quoi. Yenn saa yi ma am.
Moom mi yore ab restaurant am, Ndeye Fatou Seck, moom nag muy xamle jafe-jafe yi muy daal di dund lu tolloog 3 fan ngir daal di bañ client nag ñu daal di daw. Moom nag këriñ la daal di mujj di jëfandikoo ngir daal di mën a togg.
Moom laay gën di utiliser, waaye instant bi ni gaz moo manqué. Da ngay wër ba sonn te doo ko gis. Depuis barki démb ba léegi mënumaa fexe ba gis gaz bu may toggee. Yaa obligé jënd saako këriñ, moom lay toggee ni instant bi, ndax mënuñu ñàkk a togg, il faut ñu togg. Te tamit boo gisul gaz, xëy di wër, doo xam fan nga koy amee. Jënd këriñ taal mooy gën a yomb daal nga toog di ko wër. Boo bëggee wër te xamoo fooy amee, da ngay naajo.
Ñu dajeeg moom ci dépôt gaz bu Liberté 6 bi, Modou Maguette Diouf, moom nag mu ngi wut gazu 12 kilo bile, mu doon jafe-jafe goo xamante ne mu ngi koy nettali.
Période bu may wër gaz ba léegi xaw na yàgg quoi, mais une semaine maay wër gaz ba léegi aw ma ko. Tey lañ ma jóg ci boutique bee laa dem, foofu lañ ma expliqué, ma dem aw ma, may ànd ak sama benn maam ak sama benn grand frère. Ci lañ ma ne ma ñoo laaj fii ba xam na am na. Loolu waaw, fii ci dépôt bi, loolu moom moo fi indi nag. Comme que ñëw naa laaj.
Mu ngi wax léegi ne gaz am na, mais yow bi nga soxla moo amul.
Waaw, bi ma soxla mooy 12 kilos bi, mooy bu mag bi quoi, bu ñu relier ak cuisinière yi quoi. Mais bu dee yu ndaw yi moom gis naa ñu ko am sama boutique koñ quoi, mais 12 kilos yi fu mu toll nii moo xaw a jafe quoi.
Jamono ji nag jafe-jafe gi nag li ñu jàpp ne moom moo ko waral mooy manifester yi ñu daal di amal ci fan yi ñu génn, suñu sukkandikoo ci ñi ñu dajeel. Waaye nag yi nga xam ne moom moo yore dépôt gaz bu Liberté 6 bi muy dalal xel yi di xamle ne si lu dul yàgg rek dinañ daal di bàyyiwaat oto yi ñu génn, daal di yóbbu gaz yi fépp fu mu waree ngir daal di wàññi jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di jànkonteel.
Pape Balla Gueye. Ci wàllum gaz boobu, ki ñi nga xam te ne ñooy waa ministère bi ñu dénk pétrole ak énergie ne nañ ci leeral, nee neen gaz moom manqué wul. Li am moo di ne séddale mi moo ami jafe-jafe gannaaw manifester yi fi woon, waaye lépp dina jaaraat yoon ci fan yu néew. Ki ko xam ne kon di Manta Gueye, di conseil technique bu ministre bi ñu dénk wàllu pétrole ak énergie, ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Junior.
Cheikh Wade est parti laissant derrière lui sa
Ñuy jéggalu kon, Mame Anta Gueye la ñuy déglu, moom nag nekk conseil technique bu ministre bi ñu dénk wàllum pétrole ak gaz, di wax nag ci jafe-jafe yi nemmeeku ci gaz bi. Mu xam ne gaz manqué wul, waaye li am mooy séddale mi moo ami jafe-jafe gannaaw manifeste yi fi woon, ñu tojoon ay station essence, tax nag ba kon jafe-jafe am ci. Waaye nee na balaa yàgg lépp dina jaaraat yoon. Moom Mame Anta Gueye, conseil technique ministre bi, di kon doon daje démb ak ñi yëngu ci wàllum pétrole. Loolu gannaaw bi nga xamante ne lu toll ci 70 ci station essence daal nañ koy yàqaate ci manifester yi amoon fii ci Ndakaaru ak ci biir réew mi ci semaine bi ñu weesu.
RFM
Sport. Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jën.
Loo koy doore?
Wàllu football, dellu ci jongante gi nga xamante ni démb Jaraaf bu Dakar mu ngi ko doon amal ci wàllu Coupe de la Confédération, diggam ak Étoile Sportive bu Sahel ca Tunisie lañ ko doon amal. Jaraaf nag daa mujj ñàkk 2 bal ci dara. Ñaari but yëpp ko dugal nag moo di Hamza Lamar, 65 minutes, ak itam ci temps additionnel bi penalty. Gannaaw ba match bi jeexee, kii di Cheikh Gueye di tàggat équipe bi nga xamante ne moo di Jaraaf bu Dakar yëkkati na ay kàddoom, ñu déglu ko ci micro envoyé spécial bu L'Observateur Souleymane Ndiaye.
Mënuñu wax li doxul, ndaxte def nañ première mi-temps boo xamante ni bu mucc ayib, ni nga xamante ni noonu lañ liggéeyoon match bi, am bloc bu baax, am patience, ba pare bu ñu yoree bal football. On l'a fait en première période. En deuxième période, malheureusement, l'équipe adverse a marqué sur balle arrêtée, ce qui nous a obligé aussi de sortir un peu pour chercher l'égalisation. 90 minutes, gis nañ équipe bi nga xamante ni mooy équipe Tunisie dugal bal ci penalty. Kon boo defee jàngatu match bi ci 90 minutes, mënoon ni say joueurs defuñu li nga xam ne waroon def, parce que équipe adverse bi, on a créé tellement de problèmes sur le plan si plan défensif ba nga xamante ni mënul am but boo xam ne daf koy dugal par combinaison. Balle arrêtée, parce que bu fekkoon sur corner mën nañu wax manque de concentration la, wala si bu fekkee corner par combinaison wala coup franc par combinaison, mën nga wax bal manque de concentration la. Mais bu fekkee da nga daje équipe boo xamante ni peut-être ils ont un bon tireur de coup franc sur balle arrêtée.
Il te marque, on peut rien reprocher ni aux joueurs sur le barrage ni au gardien de but. Vous savez, un penalty est fait pour marquer. De toute façon, c'est l'occasion la plus facile pour marquer dans un football. Donc pour vous dire qu'on ne parlerait pas de manque de concentration. Sinon, ce sont des faits de jeu, ce sont des détails yoo xam ne dafay ñëw si match, moom moo ñëw tey ñu perte 2-0. Kon encourager et féliciter équipe adverse, ba pare encourager samay joueurs, ndaxte respecté nañ les principes yi nga xam moom nañ tegoon sur le plan tactique, surtout en première période. En deuxième période, loolu tey am parfois booy football si biti, équipe adverse bi du la sëkkatalee, mën na am but yoo xamante ni comme ni mu demee ñu tey la demee. Kon donc mën nañu wax ni ñun ridicule ñun si match bi. Ce qui veut dire que nag daan def ay jàngat, boo amee defet ba pare da ngay def jàngat yi nga si war def ba nga xamante ni si biir tournoi yeneen match yi ngay dëgmal di nga si mën am ndam.
Jaraaf ñaareelu jongante ngam ci gile compétition dana ko amal niki mercredi gi di ñëw seen digg ak geneen équipe bu Tunisie di CS Sfaxien mi nga xam te ni démb ci ndorteel yi la jongante am na ndam ci diggam ak doomu Burkina Faso yi di waa Salitas 1 bal ci dara. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ci Europe ak Ligue des Champions. Démb nag FC Barcelone moom dañu ko daal di éliminé ci wàllu huitième de finale. La ko waral nag moo di Paris Saint-Germain mi nga xamante ni moo ko daal di xañ démb, donte nag dañoo daal di match nul ci match retour ba foofule ca Paris, 1-1 la ñoo daal di def. Ña ca jot a dugal nag moo di Kylian Mbappé pour équipe bi di Paris Saint-Germain ak sa kii di Lionel Messi pour équipe bi nga xamante ni moo di FC Barcelone. Waaye ca match aller ba ca Camp Nou ca Espagne, ñi nga xamante ni daal ñoo di équipe Idrissa Gana Gueye jot a football ci gi la jongante démb, ñoom ñoo jotoon a am ndam 4-1 sa diggante kek ñi nga xamante ni ñu di FC Barcelone googule. Lii nag mu di guléet gannaaw 14 at yi nga xamante ni daal Barcelone ñu koy éliminé ci li nga xamante ni moo di wàllu huitième de finale Ligue des Champions. Toog na kon bokk 14 at ñu koy soog a éliminé ci googule étape ci gile compétition. Liverpool bu Sadio Mané moom démb daal dina qualifié ci li nga xamante moo di quart de finale. Ñoom dañoo daal di am ndam 2-0 seen diggante ak ñi di waa Leipzig. Kii Mo Salah 70e minute ak Sadio Mané 74e minute, ñoom ñoo jot a dugal ci gile jongante. Nañ ko defee woon ca match aller ba, ñoom ñaar itam ñoo ci jotoon ràññeeku. Ñu daal di waxtaanee championnat ci biti réew, championnat bu Angleterre. Ñoom démb nag dañoo daal di door seen 33e journée, match avancé. Manchester City di wéy di gën a jege ngir jël li nga xam te ne daal moo di titre champion. Ñoom démb dañoo daal di tër tër yu metti sax ñi nga xam te ne ñoo di waa Southampton 5 bal ci dara. Ñaari but moom la Riyad Mahrez di doomu Algérie jot a dugal, ñaari but mooy itam Kevin De Bruyne di doomu Belgique jot a dugal. Fi mu toll nii nag ñoom ñi ngi rawee lu toll ak 14 poñ ka féete si ñaareel place bi di seen dëkkandoo di Manchester United. Ci Espagne ñoom itam ñu ngi doon amal match retard seen 33e journée. Kii di Atlético Madrid moom daal dina am ndam ci diggam ak ñi di waa Athletic Bilbao 2 bal ci benn. Llorente ak Suarez sur penalty ñoom ñoo jot kon bokk ràññeeku. Ñoom jamono gi dañoo gën a dëgëral seen taxawaay ci bopp raw gàddu gi, daal di am 62 poñ, rawee ki 6 poñ ñi di waa FC Barcelone féete si ñaareel place bi, daal di raw 8 poñ ñi di waa Real Madrid féete si ñetteelu place. Kon bokk Alaaji, li ma fi gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Serigne Cheikh. Laataa ñuy weer rek ñu wax ci accident bu am ca Diawara, di dëkk bu nekk ca commune bu Jokkul Melbouk ca diwaanu Kaffrine. Benn soxna bu nekkoon ci moto ñu supporté woon ko moo daal di daanu ba noonu la ñàkkee bakkanam. Moom nag toll ci 40 at, conseiller municipal la woon foofu lay ca commune bu Jokkul Melbouk. Maire bu dëkk ba nag di naqaru accident yi ni muy bëree foofu, tax muy sàkku ñu daal di defaraat tali. Daañu si dellu seeg yéen ci si yeneen xibaar ak ndaw lañ toogal ca Kaffrine di Oumar Ndiaye.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi, Ana Rocha lañ ci ànd.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Académie bu théâtre bu Louga mu ngi présenté benn pièce di Covid 19 et ses alliés à la barre. Mu di nag pièce de théâtre boo xamante ni li ko tax a jóg mooy sensibiliser askan wi, waaye surtout nag delloo njukkal bépp nit bi nga xamante ne mu ngi yëngu ngir xeex lii di mbas mi. Daal dinañ ko joué nag à huis clos ca centre culturel bu Louga. Dañ ci déglu directeur artistique bu académie bi, Ibrahima Ndoye Libou, ci micro Abraham Paul Pouy.
Jàpp nañ ne Covid 19 bi déjà ñëpp la concerné. Moo taxoon ñu ne aussi tamit bu concerné ñëpp, bon, kenn ku ne war na ci bay wàllam. Boo dee seet ne pièce bi mënoon ko tënk ci lan valoriser nañ ñi nga xamante ne quand même ñoom ñëpp ñoo ngi doon yëngu pour xeex bi. Boo dee xool que valoriser nañ ci médecins yi, service de l'ordre yi, Politiciens yi, jeunesse bi, femmes yi, képp koo xamante ne dugaloon na ci loxoom daal, wane na ne en tout cas ñun ñëpp ñoo xewoon pour nga mbas bi jóge fi. Donc loolu la indi. Beneen bi des aussi tamit, xamal nañ ni aussi tamit Covid 19 bi, bu fekkente ne am na place fii ci Sénégal, dafa am lu ñuy tuddee ay alliés, mooy maanaam ñi koy jàppale. Parce que tey bu fekkente ne état dafa wax ne nañu jéem a def lii wala médecin yi wax loolu, loolu ñi ko respecté, ñun jàpp na ne ñooñ ñooy may tànk Covid bi. Boo dee seet aussi tamit, bi ñu demee lancé yenn décret yi, que am na ñu doon wàcc ci terrain bi di xeex ak service d'ordre yi. Donc yooyu yëpp day firndeel ne Covid bi, pour ñu xeex moom, il fallait que d'abord ñu dégg ndigal. Loolu moo taxoon jóg vraiment pièce théâtre bi. Fexe aussi tamit que lii ñuy def ni autorités yi gis ko, parce que man gis naa ne sunu ay xalaat yamul rek ci def ko au niveau de Louga, mais xalaat nan def ko ci plateau yu mag yi.
Ci wàllu cinéma, ñetti film sénégalais dinañ bokk ci sélection officielle bu Mobile Film Festival Africa, muy André bu Gisali Bari, Je suis liberté de Marcel Diouf ak Toujours coupable bu Seynabou Faye. Festival bi en ligne lañ koy amal li ko dalee 17 ci weeru février gi ñu nekk. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi lañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Njabootug avocat yi Sénégal mel ni ñu seytaane gane si fan yi ak coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Observateur xëyee kalaame gi maître Dior Diagne kalaame jaare ko ci bataaxal ci kanamu ki leen bokk njaboote di bâtonnier ordre des avocats. Kalaame jëmee ci naatangoom maître Bamba Cissé ak maître Pape Samba Sow. Soxna si la ko metti di lanu ko njortal ne mooy ki bindal Adji Sarr, moom Dior Diagne, plainte bu mu teg ci ndoddal Ousmane Sonko ci kanamu section recherche gendarmerie bu Colobane. Maître Dior Diagne ci bataaxal bi di ci weddi bam set wicc, waaye di ñaawlu na yooye naatangoo doxale di ciy gëtam ay fët ci seenu métier avocat. Observateur ne maître Dior Diagne nag ci mbir mi dàqul xalaatu yóbbu kalaame gi ci kanamu tribunal ngir yi daan. Moo waral mu sàkkuwaale ci bataaxal bi ab autorisation ci bâtonnier de l'ordre des avocats. Observateur ngir nag ak yamale ci wasaare xibaar gi bañ a doon benn nopp, fexe na jot ci téléphone maître Bamba Cissé ak maître Pape Samba Sow, waaye it antuwul, jotu leen. Ñoom avocat yi nag ci mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr ak boor buñ ca mën a féete, njiital ordre des avocats maître Pape Laïty Ndiaye béggul ci seen ab doxalin ndax ñàkk wàccoog cellal ak yoonal gi seen métier laaj, di génne nag ay xibaar yu ñeel enquête bi. Ca boobu fekk na dossier bi ne ba tey ci loxoy enquête kat yi, daan di leen ci war a fekk nag. Yéenekaay bi wax na ca capitaine Touré moom bu gendarmerie nationale, ndax dafa jalgati am déet wàllu li nga xamante ne mooy yoonal gi métier laaj ñëpp takk der. Ci Vox Populi jàng nañ ca ay njaaxalem yu mujj laata mu war a wuy ji ay kilifaam. Ma nga ca naan ci yéenekaay bi dara jotu ko, mu ngeeg wér-gu yaram gu mat sëkk. Waaye bàyyi jë di ki ko yar moom daf ni déet, dafa jàpp ne li kay liggéey rek la wala ak feebar. Capitaine Oumar Touré ñu fekk ko ci Les Échos mu naan ca xëy na dinaa dem kaso de, waaye jàpp leen ni ku bëgg réew mi la, maa ngeeg sama sago ak wér gu mat sëkk. Ci li may wax yépp ci sago laa ko defee. Bàyyi ja Massiré Touré ne déet, li kay du tayeef, liggéey rek wala feebar. Les Échos waxtaan ak ñenn ci kilifa ci li ko mën a fekk nag ci woyu doxalin. Major Kandji moom daf ko jàppee moom capitaine Touré un mauvais militaire, militaire bu bon, élément bu rax ci biir gendarmerie. Mu ne xam na risque ya ko ca mën a fekk, moo waral doxalin wi, maanaam di gaawantoo ko njëkkante ngir daw génn rang yi. Commissaire Keita it noonee la gisee kuy jëlale ngir génn ci mbir yàqu ngor. Mu ne li muy wax ci dossier bi dara amu ca. Le Témoin ci gàttal dafa laaj nag ci ndax moom capitaine Touré génie la wala ab dof rek. Ñu des ak Le Témoin mi gis ne ginnaaw fitna gi fi woon, président Macky Sall jëlaatal na boppam yëf ya ak i dogal démb alxamis tey jii ñu koy def deuil national ngir ab dëj ñeel ñi faatu, teg ca oyofal jëmee ci askan wi ci dem ak dikk bi ci wàllu dundi nit naka noonu ak yëkkate gi mu fas yéene yëkkatee le 19 mars lépp luy ak tereeg dogal ñeel mbas mi ak xeexin wi. Président teg ca génne ñu ne 350 milliards ci diirëb 3 ci at ngir xëyu ndaw ñeeg seenuk suqaliku. Le Soleil noone la waxee yéenekaay bu an fësale ko moom président Sall ak dogal ya, xaaj bu njëkk 150 milliards ngir xëyum ndaw ñi ngir atum 2021, waaye it xaaj beneen 200 milliards ngir 2022 2023. Mu mel nag ci wàllu dogal yi président de la République du ci yem, ndax La Tribune nee na ma ngay xalaat ci yeesal ñeel gouvernement bi. Ca nag ñu ne bopp yu bari dina wadd. Laas moom xëy dafa melo dëj bi ànd ci ak raaye bu Sénégal ca xëtam bu njëkk ak wert ga, mboq gaak xonq ba, biddiw bi ca digg ba. Yéenekaay bi jàpp ne bakkan yi rot nag bari na lool. Le Quotidien ne moo tax it ñoo nga ca dëjël ga ak jaale woon te sunu biir naka noonu nag war a sargaal ñi làqu ci manifesté yi. Yooyu manifesté ak coxor gi, métit, yàq ak rey gi ko lal moo waral lii Quotidien xëy defab laaj ana li des ci image bu Sénégal. Wàllu wér-gu-yaram la ñuy jeexale ak yéenekaay bi Le Mandat ak bëccëgu tey gi nu jagleel xeex beeg jàngoroy roño ci àddina. Ci wàllu Topp ak pajin mi di prise en charge. Yéenekaay bi moom la mu gis mooy Sénégal dëgërul ci jéego yi ak tànk yi, maanaam dañ cey daagu.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane lañ ci àndaloon, ñi koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu lañ yem ak yéen ci xibaar yi. Nes ñu def pàttali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Sénégal nekk ci bëtu bésub tiis tey, ndax njiitu réew mi moo jël dogal def ko bésub dëcc, ñuy ñaanal ak sargal nit ñi ñàkk seen bakkan ci fitna yi fi woon fan yi. Président Macky Sall jël dogal tam dakkal état de catastrophe sanitaire di tolluwaayu jëye ci wàllum wér-gu-yaram 19 mars bi. Mu fekk jamono jooju Cheikh Wade mi ñu fàtte Parcelles Assainies bërki démb nekk ci naqar ak tiis, njaboot gi kon ñoom nag ñuy jooy ba léegi seen doom jooju. Yam ak premier ministre bi fi woon Mahammed Boun Abdallah Dionne di woon njiitu réew mi mu jéggale ak dawal yërmande ci coow li. Gaz manqué jamono ji ci Ndakaaru gannaaw yëngu-yëngu yi fi woon tax ñu tojatee ay station essence, wante waa ministère bi yoru pétrole ñoom di leeral ni gaz bi manqué wul, waaye jafe-jafe moo am ci wàllum séddale mi. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdou Thiam ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm tam Yacine Pouye mi nekkoon ci digital bi.